Lu fi doonul moom amul. Lu fi doonul moom amul. Yàlla mi di sunu borom. Sëriñ Saaliw.
Addiya Sëriñ Tuubaa. Damay ndékki waale quoi. Am tuuti sëñ Bamba. Lamb toj joxe yokku la. Quatrième édition soirée annuelle am Camara février 2024 fii ci Baye Fall. Yóbbu sa mbeñe bi yóbbu gàtt nga xel trop.
Bëggee ma jëndal la barki.
Bugguma. Yàlla yàlla fay leen.
Yaa ma jëndal la.
Yàlla defal leen jàmm.
Waaw, kaa ma joxe.
Ñëwal. Ah, boo lekkee sama beñe bi kay war a joxe.
Lamb rek.
Yàlla jërë ngeen jëf. Jaajëf père. Yaa baax. Waaye may bànn yow. Waaye man may booy disco. Non, man may booy disco. Père. Kay addiya sëñ Bamba.
La ilaha illallah. Lu
Jërëjëf.
amul. Yàlla mi di sunu borom. Waaye Sëriñ Saaliw borom jannatul maxwa, borom
Li waa Pikine gisuñu ko woon de. Mansour bi bu ko waa Pikine gisoon dañoo xam ne yaag éleveurs yi yéenay sot Eumeu Sène, ndekete yéen a sot Eumeu Sène. Yow Mansour, yow ndekete yaag éleveurs yi yéen a sot Eumeu Sène. Yéen a jàppale Franc jox ay laadum. Baax na. Waa jëri ngoone ngi nii de. Waa yaa baax waay almuntaxa mbég meeg taar mi. Gannaaw dag may sarax wala saraxoo ma wala boo ma waajee te saraxoo ma maag yow la de, dama lay expliqué rek. Loolu lay toog. Góor gu dëgër. Yaar naa la.
Ñëpp. Adee si
Yàlla yàlla fay. Yàlla yokku leen. Addiya Sëriñ Tuubaa.
La ilaha illallah. Lu fi doonul moom amul. Lu fi doonul moom amul. Yàlla mi di sunu borom. Ki fi jumaay maay. Bàyyi Sëriñ Seex Saaliw, Bàyyi Sëriñ Musaa Saaliw. Ki fi jumaay maay. Aljanna yi armele lu ko neex Yàlla mi di sunu borom. Sëriñ Saaliw. La ilaha borom jannatul ma'wa, borom jannatul la ilaha, borom jannatul la ilaha, borom jannatul la ilaha, ak daaray jur la ilaha, ak daaray jur lu fi doonul moom amul. Yàlla mi di sunu borom.
Yaa baax. Barke Sëriñ Bamba laa mu daj joxo yoo xanaa xamoon nit bu baaxee boo ko gisee nii rek da ngay am envie wax ak moom. Addiya Sëriñ Tuubaa. Laa mu daj joxo yoo.
Sunu bëggoon lu jiitu mooy mu yàgg fi diir
Nit bu baaxee boo koy xool xam ne kii nit bu baax.
Sunu bëggoon lu jiitu mooy
Xeebul tilimul yàlla na nga fekk xewalu yàlla suñu borom. Bu sax sax.
Waaw yow.
Waa père. Père gëj a gis la.
Booy lii duñ ko romb, duñ ko romb mburaake bi.
Wee bu sëñ Muntaxa bi ma laal ci.
Bu sëñ Muntaxa bi nee na caakiri bi ah.
Laal naa ci. Laal naa ci.
Waaw, nee na dana gars yi di ree. Di bëgg rek.
Waaw, na ni ree ci mbég mi lan ne.
Barki Seexul.
Nag ku reewul it da ngay mars. Jërëjëf, yàlla na yàlla fay leen. Yàlla yokku leen fay. Aju nii bàyyi. Baye Fall buy aju mi ngi nii da ngay aju. Ah, ñëwal addiya sëñ Tuubaa. Waaw. Yàlla sàmm leen, yàlla defal leen jàmm. Addiya Sëriñ Tuubaa, yàlla fay leen. Barki Sëriñ Tuubaa, dama la xaalis bi laa xamul nu ma koy def, mais kon du ma ko jël de. Mayo bi nga sol. Waa mais naka mu bàyyi. Maagal nañ leen. Oh, capitaine a ngi noonu. Waaw, yàlla na fi yàlla na dund. Yàlla na doonu maamam waay. Barki Sëriñ Tuubaa.
Amin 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 amin.
Bëggee waay. Mais siyaar nañ leen de baay.
Aja baay Modou. Siyaare la.
Naka marché bi? Yéen a ngi si. Macha Allah. Dóor amul bàyyi. Jàpp doo bàyyi. Waaw, yéen ay jàmbaar ngeen.
Waaye dama doon lii noonu rek, barkeelu noonu rek. Xanaa laxasaay ngay wut. Ah grand, wala fi ngay liggéeyee? Dama lay laaj rek, ban nga bëgg? Kaay.
Kii mooy Modou Mbaye. Ne ko laxasaay laay jënd.
Borom Bantamba ngi yaa wóor. Yéen a leer. Barki borom Tuubaa, même wuy ma.
Li ko neex si yow xoolal.
Ne ko moom buñ ko fi fekkee, buñ ko fi fekk, suñu nit la.
Waaw.
Assane Fall, borom Global Textile. Waaw, dugal ci biir bitig bi rabaske ko. Moom suñu xarit la. Ba pare suñu tubaab boole ñu sant rek papa.
Modou naka mu? Naka xibne yi?
Ñu ngi nii rek.
Ki fesal jumaa yi mooy, ki fesal jumaa yi, ki fesal jumaa yi, ki fesal jumaa yi ak jàkka yi ak mele, lu ko neex mu def ci
Laa ilaaha illallah. Bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Waaw. Ada kii réew mi ko bëgg. Ni réew mi ko bëgg. Barke Seexul Xadiim. Réew mi la bëgg. Réew mi la bëgg. Boo jaayul téléphone du wuyu. Dëgg la. Téléphone yu baax yi yaa koy jaay. Dëgg la. Gars yi dañuy sóob jaaykatu téléphone yi seen baay ngi nii. Dëgg la.
Lu ko neex mu def ci
Loolu it lañ gis yow. Jërëjëf, maa ngi si ginnaaw. Dëgg la. Yaa baax, yaa baax. Loolu it lañ gis yow.
Ni ñu taxee moo baaxul quoi.
Woote woon naa ni seexu naa ko. Moo ma coupé woon. Non mais non non mais.
Bal yàq sama der Modou Mbaye ngir Yàlla. Lu doonul moom amul, Yàlla mi di sunu borom.
Min Makka min Madinatul Munawwara, président jaaykatu téléphone yaa ngi noonu. Alaaji Soy bu Télécom, barke Cheikhul Khadim, réew mépp la bëgg. Lii ba jamono sosoo ba léegi ñuy jaay téléphone ci suñ jamonoy maam ji ba fii may wax ak yow nii, ku ko mës a defe nii musul am. Barke Cheikhul Khadim, li nga bëgg a dégg ci réew mi rek ngay dégg, barke alxuraanu karim. Ara nee naa la kii mooy borom ñetti emu yi, man mokkal maîtriser. Kii Cheikhu Alim la, parce que jàng na alxuraan ba mokkal ko di ko jàngale. Beneen bi mooy sëtu soxna Jaara Buso la, borom Poroxaan. Kon ñaari seex la. Lu seex bi nag mooy képp kuy jaay téléphone fii ci Sénégal, président Soy bu Télécom mooy sa sëriñ. Kon kii ñetti seex la làmboo, barke Cheikhul Khadim. Lii kenn mësu koo gis. Modou Mbaye, xam nga ne lii mosoo koo gis. Ba jamono sosoo ba léegi kuy jaay nii téléphone mosoo koo gis. Waaye c'est parce que dafa xool fi Sénégal yi toll, mu ñëw ak ñooñ foofu. Président Soy bu Télécom dafa xool fi poste Sénégal yi toll, mu wàcc ak ñoom foofu. Day def échange, day def promo. Téléphone yi doon jar 80 000 francs, mu di ko jaay 40 000 francs. Tablette bi doon jar 60 000 francs, boo ko jëndee ko 60 000 francs, tey da ko jaay 60 000 francs, boo ko jëndee mu mayaale beneen téléphone. Xam nga loolu mosoo koo gis. Kii maanaam sénégalais ñoo ko war a maas yëpp di ko sant di ko gërëm. Li tax loolu mooy day xool fi poste sénégalais yi toll. Moom nekk lu fi ñi am kese ak ñi borom risaar yi. Day xool fi poste sénégalais yi toll, mooy nit ngay néew ju doole ak koo mën di doon, boo yoree boo ñëwee fii di nga am téléphone.
Ne ko ñaar ci këll gi.
Barke loo miin
Ne ko ñett ci këll gi.
barke sëriñ ara ara kii bu bisu Sëriñ Tuubaa bi ñëwee rek day rakkale, bu bisu Sëriñ Tuubaa bi ñëwee rek day rakkale, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Ne ko ñeent ci
Kontaan nañ si yow.
Fall Fall Mati Fall.
Jaajëf jaajëf. De sa maam.
Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te Cheikh Fall ko
Mbokk yi seetaan la 2STV, comme niñ ko defee, ah defal ko ñu bari. Tey fii la ñu am chance dal ci muy kan sunu mbokk Ketchup, muy defaat safar encore une fois. Dañuy ànd ak moom mu wan ñu liggéey bi fi mu toll ak lii mu ci li muy def ak li mu ci namm. Ñu am ceeg tur moom waxtaan bu gaaw, mbokk yi, ci Bantamba. Aca yox la jëli ñu dem fu ñu jëm ni ci waañ ba.
Cey moo.
Waaw, dama bëgg damay laxasaayu.
Da ngay changé.
Waaw, day changé.
Serigne Saliou ki fesal jumaa yi mooy ak jàkka yi armeel ye lu ko neex mu def ci ñun waaye Serigne Saliou ki fesal jumaa yi mooy ki fesal jumaa yi ki fesal jumaa yi ki fesal jumaa yi ak jàkka yi armeel ye lu ko neex mu def ci ñun.
Moom baxal mos na ko jekk.
Mais Ketchup.
Waaw fils.
Mais Ketchup, mbaxal bi doore na de.
Mooy kër maa boy nag.
Macha Allah.
Yow lépp fi la la fekk.
Waaw.
Yow da nga bokk ci man.
Yow ñoo far ma.
Dama bëgg àdduna seede loolu. Tey li ko fi teewloo gisoo dafa ñëw rek sama yaay songu ko. Maanaam tey la réseaux sociaux xew.
Ndeysaan, yaa gore.
Tey la réseaux sociaux xew. Te àdduna nag léegi jamono ji dafa changé. Changé na changé boo xam ni da ngay gis nit ni këtt ni jonn rek nga yaakaar ni lépp tey la. Waaye jëmm ji démb la tey soog a ñëw. Boobu buuse jaaykatu yàpp la, fii la newoon di jaay te kenn xamu ko. 2011 la, ay 2011 2012 jëmm ji di Modou Mbaye 2011 la ñu commencé ànd man ak moom di dem fu ne, di dugg fu ne. Bu jugee këram day ñëw fii jël si ma, ñu wut moto ànd ci dem doxi suñu soxla ñëwaat. X9 la woon. Ànd ànd nawle mu bëgg ma lool. Ñuy def noonu di def noonu ba benn jour ma jël ndawal lu bari di ko yóbbul papaam. Fekk boobu da doon ñëw di seet sama yaay yëpp. Bi ma demee jël ndawal di yóbbul papaam, ma gaare sama moto bi bàyyi fa Ketchup. Papaam ne ma ñaanal ma, gërëm ma. Te papaam ku ne xam na ni ñi mu mës a ñaanal mu jóge ci xolam bi yëpp la ñu dégg. Te ñi mu mës a ñaanal mu jóge ci xolam bi yëpp àdduna naw nañ leen. Te man damaa bokk ci ñooñu. Mu ñaanal ma, ma génn. Modou Mbaye ne ma far force ak Matar Mbaye mi nga xam ne tey mi ngi Amérique, sama rakk la, ne ma far force di ma jox di kafe man ubbi sama maalu moto. Ne ma foofu ngay denc xaalis bi, xaaral. Ubbi bi mu ubbee gis fa Ketchup rek. Modou Mbaye ne ma barke Serigne Bamba nag Ketchup ngay tudd nag, da ngay dox di yóbbaale Ketchup affaire yooyu. Matar Mbaye ne nañ ko ko tuddee. Modou Mbaye ne ma demal nga sangu ji gaaw, dimanche la. Waaw, mu ne ma demal nga sangu ji, watu tent ñëw. Te barke fan yee gis naa la ngay tudd Sadio Mané, solal ci setu Sadio Mané nga ñëw làmb ji rek bàyyi ma ak wax. Ci laa dem Iba Mar Diop ñëw rek Modou Mbaye ne ma Ketchup a ngi nii, Boucher Ketchup léegi tuddatul Boucher Ketchup la tudd rek. Ketchup bi commencé noonu la Ketchup tàkkee ba tey nii. Kii dafa joué ci sama carrière ba pare mu nekk nit ku doylu, nit ku maandu nag, nit koo xam ne bu ko neexoon tey fi gaa yi ne lay ne, maanaam yor ay immeuble. Waaye xam nga lu ko yóbbee nii? Ngor ak diiñ daray nit. Waaw, ak gëm boppam. Kii sama xarit la, du ay xaritam. Kii rek moo ma ñemee woo wax ma lu ko neex ci àdduna.
Xola xola mooma dafa gore. Gis ngeen kii, boo leen bëggee jàpp góor rek jàpp leen góor, jàpp leen ko. Xam nga lu tax? Du dara, mais ñun ñi ñu xamante loon bi ñuy débuté bari nan, bari na si ñoo xamante ne tey ñu ngi ci beneen level, mais moom moo ci seule personne buñ ci gàjjal relation boo xamante ne dañuy waxante lépp. Kii moom ni mu mel ci sama soxna man daf maa yéem. Bi muy takk soxna man maa nekkoon témoin am.
Sama jabar bi ma takk nii tey yóbbu ko Amérique,
Bi muy takk soxna man maa nekkoon témoin am.
kayitam yi dugg nii ci ambassade Amérique ba mu am, kii moo ko signé.
Man maa demoon témoin.
Lu kenn xamul, kii moo ko signé.
Maa moom kii ay xarit lañ, mais nag mu nekk nit ku gore. Àdduna boo jëflante jëflante la ku gore, koo xam ne du fàtte. Kii bi mu njëkkee dem Amérique, bi mu njëkkee teg tànkam Amérique ba tey amul dara am lu mu um. iPhone bi ma njëkk am ci sama àdduna moom moo ma ko indil Amérique. Du tey. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku am kóllëre. Mi ma fonkee ko benn mbir kese kese wala ñaar na ma Yàlla baal, muy Serigne Touba mi mu bëgg ak waajuram fi mu leen teg. Man ku ne xam na fi ma teg samay waajur, mais dama ko gis mu fonk ay waajuram, bëgg ay raxam, mu jaral leen lu ne, ba pare muy taaw di borom jom. Lii rek a tax lu ma def man baal naa ko ko, lu ma ko def moom baal na ma ko. Dafa may tooñ tooñ yu rëy wala ma koy tooñ.
Kii tey su ma leen ubbiloon suñuy audio maag moom, Ngeen ne lii amul ci réew mi, lii maanaam lii du dëgg. Waaw, te loolu man rek maa ko ñeme ci moom. Moom rek moo ko ñeme ci man. Loolu nag ànd
Bu ko bàyyi jeex Modou Mbaye ku waaw, Jox ko kuddu gi waaw.
ànd bu dëggu la. Waaw, tey nag gis nga ko.
Àndu dëgg la.
Li muy def mooy màjjal.
Yàlla sàmm la.
Moom sax màggal nii lay def, màjjal ba pare yóbbul ko borom daaru.
Ak jël si oto.
Ak jël si ay oto, jël si ay jënd si ay ceeb ak diwlin jox ko jaamu Yàlla yi. Loolu lay def sax, day lu mu yor ak lu mu yorul yëpp ci këll gi lay dem.
Te kenn mësula see mën màggal gu ma mës a def.
Dëgg la.
Barki borom ay millions la ma yónnee ci màggal Touba.
Dëgg la.
Sama xarit la, nañ yem foofu waaye bàyyi loolu.
Waaw, billaay dëgg la, sama waay la.
الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه عني أبدا بقدر عظمة ذلك يا أخد. وجل قلبي طلبا طيبا وأخرج نباته بإذنك وانصر علي بركات هذه القروف التي انتتبت بها خدمته صلى الله تعالى عليه وسلم. وجهت كل للودود سمدي ذا خدمة للمصطفى محمد. وجهت كل للودود سمدي ذا خدمة للمصطفى محمد. الحمد والشكر مع لله على النبي ولد عبد الله. لله بذكر الحكيم عن خليل مع النبي ولد عبد المطلب. بدت لي شمل قدو القاسم ربي بجاه المصطفى هاشمي. لجاد ربي بالنوال قد أناف بالمنتقى المختار من خبد المناف. دعاء يستجاب بالمخفي ربي بالمختار من خسي. أصغر نيل المنى بلا استلاب ولا قرور بالنبي يمن كلاب. لجد بخير وكفني ما ضراك ربي بجاه المتبام نمراب. تيف آدي برود سبي لي أبدا بالمنتخب نقابي. Lu fi doonul moom amul, lu fi doonul moom amul, Yàlla mi.
Sëñ Bamba lambu taj joxo yokku, lambu taj joxo yokku. Waaw, yéen rek laay topp, man maa leen di topp, barki borom daaru, man maa leen di topp, maa leen di topp nijaay, barki borom Tuubaa Mbàkke. Salaamaaleykum.
Siyaar nañu góor Yàlla yaa ngi nii bàyyi. Siyaar naa leen. Yàlla yokku leen bàyyi. Yàlla fay la kenn du yéen barke Serigne Touba Mbacké. Yàlla defal leen tawfeex bàyyi. Waay yaay Laura, waay jërëjëf, waay yaay kontaan nañ yaay. Jërëjëf. Ndeysaan. Yow na góor gu dëgër. Maa ngi lay siyaar. Naka mu gaan champion. Am. Ñaata ngi nii yaa ngi màgg.
Waaw, noonu la demee chaque jour ma màggal. Man ba may xàmmee ba tey maa ngi Tuuba. Damay dem ni
Yow nga ni booy màggal lu fan ngay dal
léeg-léeg ndaam maag meer bi bokkoon nañ dal, bokku ñoon dal ndaam. Waaw, dal bu neex. Biraay waaw, bërigo caaka rek soow kay. Am na si dal bi.
Booy màggal loo yóbbu?
Lépp laa yóbbu. Waaw, lu sëñ bi laaj dëgg dañ koy yóbbu. Léeg-léeg sax adi yee ñooñu jiitu Tuuba. Barki leeru Alxuraan.
Ah, kon yéen a ngi waaj.
Way pare nañ waaj baaxul yow.
Waaj baaxul.
Waaw, dagg na.
Bi mooy Ah,
Waaw, takku jóg deka des.
Touba boo fa demee looy liggéey yow?
Waaw, liggéeyal Sëriñ Tuuba rek. Man bu dul màggal sax damay dem Tuuba di ko liggéeyal. Waaw, nekk si waañ bi di waa di dox parcours yi.
Liss daa mel ni yaa ko gën a
Waaw, na daa ëpp café gi. Waaw, bii naa wàññi suukar si.
Ah, Liss daa mel ni yaa ko gën a
Waaw, pourtant lis mi ngi ci sax, man dama ko gën a rëy làmmiñ rek. Mais mi ngi ci liggéey bi de. Da see boole tekk gaan.
waaj.
Bilaahi noonu la demee. Ku dul ñukki doo ñuux de.
Dof bi ànd ak dof bi ku ñu ko doo ñëw.
Temps dañoo nekk si sànce nag moo tax.
Yàlla na Yàlla fay la.
Barke Yàlla yaa ma gën a xam.
Yàlla defal la xewal. Yàlla yokku la. Da ngeen nekk ci chantier.
Sëñ Fallou mun na lépp.
Chantier wu lan defar kër gi comme loolu noonu.
Waaw, yow doo ngaaxa comme li nga doo wax. Waaw, gis nga bilaay barke leeru Alxuraan.
Sérieux moo waral affaire yi nii.
Waaw, doo gis nii.
Lex chantier bi tàmbali na.
Waaw, gis nga sànce bi tàmbale na gaan. Nangu lu ne rek boo si gisul avancement mun nga bàyyi. Bilaay
Lex lii moo taxoon ñoom ñu dugg si woon ci làmb.
waaw, dëgg la,
Li gënoon tax ñoom ñu dugg si làmb bokkoon na si lii.
dëgg la.
Chantier bi tàmbali na.
Bilaahi bilaay.
Ngeen bëgg a yëkkati. Yàlla na Yàlla mottali.
Waaw, naa ñun daal ñi ngi géem ba fuñ doole suñ doole fu mu yem. Yaa ma gën a xam bilaay.
Sénégal ñaari xale yi li ñu waxoon def ñu ngi koy def.
Waaw bilaay, te boo xoolee ñoo si, waaw, ñoo si mujjee juddu.
Ñoom ñoo ci mujjee ñëw.
Kii nii sol tëni nii suñu garant la, mooy mag fuuf. Gis nga ñoom ñëpp si sànke bi.
Waaw, bàyyi leen loolu xel.
Barke Yàlla boo xool ñun nekkatuñ fii sax, ñu ngi beneen gaale nii. Waaw bilaay.
Ah, kon dëkkatu leen fii.
Non, dañoo nekk sànke nii gaan di.
Chantier nii macha allah.
Waaw, te gis nga yow bañ duggee mooy loolu loo waxoon.
Mais booy loolu sama xol bi sedd na de li nga ma wax nii.
Gis nga fii mi ngi taa.
Te image boobu noonu maa ngi ak moom.
Waaw, gis nga dafa doo taa te daa war a jeex gaan.
Ay Yàlla nañu Yàlla fay, Yàlla nañ fekkee ba mu pare ci barki yonent bi.
Barke Yàlla sëñ Fallou bilaay Yàlla noppi na incha allah.
Yàlla nañ mootali lépp, Yàlla defal leen tawféex ba leen bëgg rek ci gaale bi ñu mootali ko.
Amin gaan,
Ñu dem seeti dof.
incha allah, incha allah. Bilaahi
Bi ma fii ñëw boobu kër gi it mooy loolu.
Waaw.
Mais ma ñëw ñu ne ma ñoom li leen taxoon dugg si làmb lii la.
Waaw. Waaw, lii la wax dëgg.
Tey bu ma ñëwee fekkee ñu nekk ci loolu noonu sama xol bi sedd na.
Amee.
Yàlla na Yàlla mottali.
Amin, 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 amin.
Yàlla nañ ko yëkkati. Te ñun ñëpp ñu fekkee ko ci barki yonent bi.
Dëgg dëgg dëgg. Yàlla baax na. Yow ñoo ànd si lépp waaye jàmm si yéen.
Ndam rek aja magu jàmbur.
nice kay.
Jaajëf ma.
Jaajëf. Si live bi dugg si live bi ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ma waaw gaan looy naan ndox mi rax may leen ko loolu.
Day cof bero bila waa doo wàcc yow doo joxe ngay naan ndox ni ay ke ñëwal. Jëf jël la de.
Jël la ne daj joxe yomb.
Bilaahi waa gis nga lu waay liggéey yaa ko faam.
Yaa ko moom barki Sëñ Bamba ale dox.
Bilaahi les waxul de. Ku jëf rek da ngay jël.
Barki borom Touba.
Waaw. Daagel daagel gaan na ñëpp daaj moo la. Waaw, gis nga ndekki une semaine la la jox.
En tout cas man xaw ma lan la ma mun jox mais kontaan naa ci li ma fi fekk nii. Chantier bi bi ma fii njëkk a ñëw loolu la ñu waxante woon.
Waaw, saa mi ngi sànj. Oui, nice.
Te su ma ñëwee fekk ngay yeggal émission boobu sama xol sedd na guy.
Joola.
Barki borom Touba.
Sandié ba ngay ñëw fekkoo ko fi woon quoi, mais loolu lañ doon ñaan.
Déedéet. Waaw.
Parce que tamit yow tamit di la jaajëfal quoi, parce que tamit am na ay kàddu ñu fi dénkoon, xam nga voilà, kàddu yooyu noonu maanaam kàddu avancement la quoi. Te gis nañ yéene bi nga amoon ak sénégalais bi ñu amoon.
Waaw.
Te Yàlla def na ko quoi, ñu ngi ciy dem.
Waaw.
Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla mottali.
Yal na Yàlla mottali te ñun ñëpp ñu fekkee ko.
Voilà, te booy tamit incha allah tamit di ñaan tamit autorité yi.
Dafa am beneen mission bu ñu doon waxtaanee bi ma fi ñëwee woon nawet bi.
Waaw. Waaw.
Nga ne ma yow ak sa mafia, yow ak ñi nekk sa ginnaaw, dafa am taxawaay boo ci bëgg.
Waaw, ak booy. Waaw. Waaw.
Loo si bëgg?
Waaw, mooy lii rek di bëgg tamit autorité yi ñëpp ñoo jàpp ci, xam nga waaw, ay visa laa bëgg pour booy yi nii ku si nekk wàññi yoon.
Tel micro.
Voilà, ay visa laa bëgg autorité yi jàppale ñu ak état beeg yëpp, xam nga pour booy yi nii ku si nekk wàññi yoon quoi. Voilà, parce que maanaam dund bi buñ la ko waxee buñ la waxul métti na quoi.
Dëgg la.
Voilà, ni ñu fekkee nii toujours nii lañ koy dundee. Bu ñu amee 100 francs ñoo koy bokk fukki dërëm leneen leneen.
Voilà, man bu loon boo yeeg waa gàlle beeg yooyu noonu, man bàyyi naa làmb quoi. Waaw, ak samay supporters ñoo ma bàyyi ci làmb nii. Waaw, moo tax may déggee naa Liss day jël risque, day jël risque. Man ñeme naa pour jël risque yëpp, risque boo xalaat si àdduna per naa pour jël ko pour sama waa gàlle ak booy. Voilà, mais man boo amee adversaire ñu naan dafa diis ak dafa diis, waaw, du ma naan ay ree la ma def quoi.
Porte drapeau la de. Porte drapeau la kilifa yi. Moom à chaque fois bu ñu fi ñëwee rek ñu waxtaanee loo xamante ne nii ci gox bi la. Waxtaan nañu benn bés biñ fi njëkk a ñëw, dañoo fekk fii taa. Fii ñu taxawoon mënuñu fi woon toog. Mais tey ñoom jaayante nañu ba loolu tey bu dee ñoom dindiwuñ ko sax, wax nañu ba kilifa yi ñëw dox ci. Ak yeneen yoo xamante ne nii amoon na biir Diamaguène. Bari woon bu ñu tuddaan Diamaguène ñu bëri seen xel ci affaire yu dëng lay dem. Mais fi mu toll ñoom ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ba tey ji Diamaguène mën nga fee dugg 5 heures du matin jàmm kase ngay am. Kon nag lii muy wax nii muy évolution Diamaguène, évolution jeunesse su Diamaguène, muy lan dafa bëgg ñu jàppale ko ci taxawaay ci dëkk bi fii. Moom am na ñu nekk ci ginnaawam te moom ñoo ñu nekk ci ginnaawam am waa seen waa kër dañ leen a yaakaar ñoom te ñoom dañoo bàyyi seen lépp ànd ak Liss. Waaw, kon kilifa yi bàyyiwaat leen ñu xel, mayaat leen ñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax ci loolu. Yow nag awma lu ma wax ak yow parce que yow sa live nga ma invité, ma ñëw ci live bi ñuy waxtaan ngay jaay ni yaay boosu live bi di ma daax. Tey nag maay sama boosu émission, mais sama xarit nga, dama laa bëgg quoi. Mais maa lay siyaar.
Fii la ëppee.
Maa lay bëggee.
Ñu lay
Diamaguène taxawaay bi naka mu.
Ndeysaan bu ñu demee ba Diamaguène mel nii.
Waaw.
Billaay wallaay taala amuñu ku ñu jàppale, mais mbër yi ñoo ñuy jàppale. Affaire dañoo ne liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noonu. Te bu xayaare dafa war a ñor. Fii Siteu moo fi nekk ak Liss Ndiago ak Laurent. Sawaay duñ la nee yàllaa ngi nii te doo yàlla. Duñu ànd ak koo am day caaxaan, duñu ànd ak koo am day foo. Mais li yàlla di def def na ko ba pare. Modou Mbaye yaa baax.
Kenn du yow. Barki borom Touba. En tout cas ma wax la benn mbir. Fi nga ko jàpp nii bul never change de, never change.
Boobaa ma dof Laurent bu ma ñëwee ba léegi daw ma kasa daw ma fenn neel Peace and Love.
Peace and Love tey maa ngi yow ñoo koy yëngal ci.
Waaw, noo ko bëgg a déggee rek nga koy déggee.
En tout cas mbégte am na, kontaan naa dof. Sama xol sedd na. Seet si wu ma woon Liss, yow laa seet si woon.
Yow ñoo ànd Yow boo gisee Laurent gis nga Liss, ñaar wala kenn rek.
yaa ma gën, yow yaa ma gënal Liss. Mais kontaan naa trop. Yàlla na yàlla mottali.
Yow ñoo ko ànd.
Léegi alors fu loo koy tijjee saison bi?
Waaw, noonu la demee bilaay, comme naa si naqar lañ jóge woon. Lépp day doon bànneex. Waaw bilaahi.
Saison bi di ñëw.
Saison bi dañuy wure rek.
Na gars yi
ay bor la rek. Barki Allah ji fàllu kii bu daanul Ada Fass sax man ma daan ko, barki leeru alxuraan. Bu dee bàyyul. Làmb laa lay wax. Am na liñ waxoon nga ñëw fekk leneen. Nañ làmb rek ba si kanam.
Jox la jëli ko ñoom ñaar, sama xol seet na ci ñoom. Jàmm gën, yàlla na fi jàmm sax. Kon ñu fekkoon ci nawet, ñu fekkoon quartier bi am melokaan, ñëw fekk kër gi am melokaan. Ñu waxtaan ci Liss, ma laaj ko lan moo waral projet am ci dugg si ci làmb, mu ne ma dafa bëgg a defaraat kër gi. Kër googu mu waxoon ni moom la bëgg a defaraat tey bi mu bëree ak Ada Fass ba pare, mbokk yi moom mi ngi ci loolu, taxaw na ci defaraat loolu. Maanaam fi mu toll Liss taxaw na ci chantier bi. Boo leen xoolee lii nga xamante ni mooy liggéey bi, gaa yaa ngi defar feer yi, suuf saa ngi nii jale, xeer yaa ngi nii. Man nag sama wàll man ci affaire bi mooy ñu ñaan bonne volonté yi ñu ñëw fekk si Liss Ndiago ci chantier bi. Man loolooy sama ñaan, loolooy sama wàll ci chantier bi, mooy ñu ñaan bonne volonté yi ñëw fekk si Liss Ndiago, ñëw utal ko suuf, utal ko xeer, utal ko fer, mu yeggale chantier bi. Loolu suñu ndam la ñun waa làmb, loolu suñu ndam la ñun ndaw Sénégal, suñu ndam la ñun jeunesse Sénégal. Kenn ci suñuy moroom moo nekk ci waaram jékki-jékki mbokk yi bëgg a tabax seen kër famille. Tabaxul këram de, seen kër famille la bëgg a yëkkatiwaat defaraat kër gi fii ci biir Diamaguène. Kon ñu ngi ñaan képp koo xamante ne nii borom doole nga, képp koo xam mën nga ci jàpp ci suuf, ciment, fer, ndox, lu mu mën a doon, ñu ngi lay xaar ci suñu chantier bi. Jaa ngeen jëf dóor.